Fu góor jigéen di dëkk? Cité kër góor gi.
Naby Vision.
Booy seet góor jigéen, da ngay dem ci genre dëkk yooyu. Booy seet góor jigéen, da ngay dem ci ñiy dem ci salon de massage yi, ñu leen di paasante. Booy seet góor jigéen, da ngay dem xool kuy bàyyi jeegam. Booy seet góor jigéen, ñaari jeegam di dem ci ay jigéen, foofu nga koy seet. Booy seet góor jigéen, da ngay dem ca palais ba fañ leen di recevoir, foofu la góor jigéen ne. Sébikotane amul sax dansin bay am góor jigéen. Dëkku culture la, bokk ci ngosaar.
Kon monsieur Ndoye, kon yow pareegoo ba tey. Monsieur Ndoye, yow pareegoo ba tey. Les patriotes qui se trouvent au niveau de Dakar, yéen yaa leen war a def seen plainte. Ñun mosuñoo bàyyi suñu leader, même suñu leader tey bu mu nekk, bu nekkoon, bu nekkee premier ministre du Sénégal, nekk président, ñu suñu leader la ba tey. Te duñu bàyyi mbindeef ci àddina mu yàpp ko. Yow Ndoye, yow ci kii, yow Ndoye, yow yaay kan? Ameth Ndoye, yow yaay kan yow?
Naby Vision.
Ba ngay traité ñi nit yi di naan dem ay cité xawma lan la, te loolu yëpp ay fen la. Yow xam nga ni bel et bien que loolu yëpp ay duul la, ay fen la, te yow ngay cautionné loolu. Ameth, patriote yi ngay wër du nga ñu gis. Waa Dakar, yéen patriote yi nekk Dakar, boo leen ci deful dara, ñun bientôt dinañ ñëw Sénégal, te bu ñu ñëwee Sénégal dinañ ko porter plainte. Parce que gis nga indiscipline bii nii am nekk Sénégal, ku jóg ngeen saagu ko, ku jóg ngeen tiiñal ko, di calomnier les gens comme ça, dafa war a jeex. Loolu lépp ci changement bi la ñoo bokk. Ameth, ñun ñii patriotes yi nga xam ne dañoo xeex ci projet bi, xeex pour dëgg am ci projet bi, dinañ la lijjanti. Bu la dara metti, am nañu temps, am nañu xaalis, yaa ngi dégg. Kon jàppal ni ñu ngi ca kaw.
Salaam salaam salaam, nuyu ñëpp, ziar ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, joxe sama wàll ci ndawtal yi.
Naby
Mouhamed, sa tur bi rëy na de, man de rus naa woo tudd sa tur bi di ci teg leneen. Borom ñetti tur yi, yow moom ba ngay xas Pape Alé Niang, suñu grand patriote, suñu grand homme, suñuy jàmbaar ji. Li ko xale la ma waxoon Guy Marius Sagna ca Stockholm laa koy wax, ba àll bi na gàññ kenn ñu gungewuñu. Ñun bi àll bi na gàññ kenn gungewuñu. Pape Alé Niang moo fa xus jàll taragal yoon bi, moo toggoon jàkkaarloog Marème Faye Sall, jàkkaarloog Macky Sall, jàkkaarloog Félix Thioune Antoine Diome, ku ñu wax mu convoqué la lu tëj lu la, jàkkaarloog xawma général Moussa Fall Dracula. Yow booba yaa nga sa rundalu yaay toog nga ne yow yaay génn di xas Pape Alé Niang. Moo tax gis nga doom yoo xamul fu ko ndeyam bootee ba ko mu dem. Ragal féete day xañe wërsëg. Nit ki nag dangay am fooy yeewee ñu mën la fa tëdd, fooy tëdd ñu mën la fa yeewee. Sama olof bi sax ma riir ndax dama amoon, dama ne woon duma ci wax nag, danaa la jox sama wàll ci ndawtal bi. Gone yow réew nga, waaye war na la sa danse ya mees ci nga daas ca borom ñetti tur ya. Duma yow moom xaw ma lu ma laa wax, borom ñetti tur yi laa lay wooyee.
Naby Vision.
Ndax dangay cuuc fii cuuc fay caj fa ca des. Yow am na looy wax Pape Alé Niang. Ma ñëw tuuti nag ci sama doom ji, na ko yow tam ba àll bi na gàññ kenn gungew la. Pël bu Sonko danga xuus jàll ca xeexu Ousmane Sonko njëkk yi, kenn jiitu la ci TikTok bi ci jigéen buy wax. Mën naa ne de bañ fiy fekkante ñun ñett ñi ñoo fi nekkoon, man, yow, yaayu Fatima, yaayu Fatima, ñun ñetti jigéen yi ñoo fi amoon fit daan wax. Tey nag neex na, xeex bi jolli na, ñu sakkan te sax dañ ci kontaan ñëpp, welcome ñëpp. Gis nga patriote yi may tuddee mer ngemb yi, gis nga diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko rek war na jox patriote buy nit buy doxee bii rek nga dalal sa xel. Macky Sall dafa noonu Ousmane Sonko du ko fi doon tey, du ko fi doon ëllëg. Yàlla na ko man pare naa, moo koy def mu doon ko tey, mu def ko ëllëg. Pël bu Sonko moo jóg génn di wax ci sénégalais yi pour ngeen ubbi seen bët. Moom mii xale, bu fekkee yéen mag ñi doo leen xalaat, moom mii xale vision baax, muy xool di gis di dégg.
Naby Vision.
Pël Fuuta yi ñun lan lañ leen def? Yéen ñi wax ne ci dëkku Europe bi lañuy wax affaire Pël Fuuta yi tax ñu leen wax, yaa leen seytaane, yaa leen naafiq. Dëkku tubaab yi boo leen fu doxal lu réglé, da nga leen di abal seen dëkk ci biti.
Ngeen ne buñ ci wax, Sénégal duñu wut carte séjour. Imam wax na ko keroog, imam wax na ko keroog Akhenaton, imam mu ne fii ak 25 ans fu ñu jëm ak Pël Fuuta yi 8 millions lañ, te ñun sénégalais yi doo leen teel a sëy de, te doo leen jur, doo leen teel a sëy, doo leen jur. Guinéen yi 13 ans ñu commencé jur. Diggante bi ñu dëkkee Sénégal léegi neuf mat nañ fi 8 millions. Bis buñ leen dominer, dinañ leen def ne israéliens yi ak américains yi. Américains yi, indiens yi ñoo moomoon seen dëkk. Américains yi ñoo leen génne biir Amérique, xeex ak ñoom ba génne leen fa, takk seeni maam biir Afrique, yóbbu leen Amérique noonu, jaay leen ndax leen ëpp leen doole. Yéen toog leen ba Guinéens yi ëpp leen doole. Ñi ngi leen di won seen bopp ndànk-ndànk. Gis nga sénégalais nag, gis nga soo leen gisee nit ñi am vision bu baax, da nga leen di jàppale, ngeen bàyyi wax. Sénégalais rëy na làmmiñ, lu mu njëkk, ngeen baal ma ñi ma ko sañ a wax, lu mu njëkkut a def, njëkk ko xeex, am ku ko njëkk a wax, day seet ni muy demee ay tànkam. Ma ne la gis naa ne nag temps yi am na ci benn patriote bu soxor sax. Gis nga Pël bu Sonko li muy xeex, dama lay wax ne seetal sa diggante. Boo seetee diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, dafa am lu olof yi di wax kañaan fanqul muur, yàllay maye. Beneen patriote bi may sañ a wax nag, ma wax la ko na ko, gis nga nit dangay am fooy tëddee ñu mën la fa yeewee. Ragal féete day xañe wërsëg de, mais nit ki dangay am fooy tëddee ñu ne la fa pëkk pëkk pëkk, ne la wekk nga jóg, mais kenn xamul foo tëdd, mel ni jal bi jalaañoo. Sénégal du avancé ndax naafiq ak soxor moo ñu tardeel ñun africain yi. Defuma ko, jiituwuma ko, kenn du ko def. Ñun man de dama ko wax, man Mamy Salam, man ku ma ci siqal teraanga, ku ma ca defut, ku ma ci waxut. Am na ñoo xam ne moom dama ko wax, Ousmane Sonko toog na, Jomaay toog na, bu ma jàkkaarloo ñoom Sénégal dinaa leen laaj ana man nii deef nii daram fa lañ xamante bañ may teg ñu may toog di ma saaga, maa ngi ñoom lan lañ séq laa leen bëgg a laaj. Ndax la dégg nga Mamy Salam muy wax, xamuloo ko, mosoo ko gis, danga ko iñaane kon kondom, danga toog rek saaga ko pour féexal sa xol. Man munoo leen ma put day down pour feel good, pour jéem ma saaga, pour tuutil ma, munoo ma, munoo ko. Man soxla naa jàkk sax, boo ma xoolee sama bët yi jàkk, xam ne li ma mayin bariwul. Xam nga li ma mayin, man lii laa xam: ñaq jariñu, sëy ak sama dignité. Jigéen dangay am dignité. Man ci loolu lay dox. Bàyyi leen doomu jàmbur yi. Pël bu Sonko li muy xeex xam na ko. Gis nga nit boo nekkee ci dëkk dangay am éthique ak déontologique, yor vision bu sori. Guinéen yi li ñu bëgg a def Sénégal du munta ne. Dëkk boo fa nekkee dangay am carte séjour di fay. Ñu nag Guinéen yi 25 ans bu leen seetaanee ñu romb ñu fiw jur ba romb ñu. Bu ñu moytuwulee li israéliens yi def palestiniens yi fa la ñu mujjee ñu. Bu ñu ko defulee tam dinañ ko def ci beneen anam, ndax ñoom dañoo mystique. Marché ti leen boo fa demee, sénégalais yi fa doon jaay yëpp, guinéens yi génne nañ leen ci mystique. Dëkk boo xam ne nag ñii ay mystique, nit yu mystique lañ, da ngay teel a jàkkaarloog ñoom, ndax ku wax ñu jógal la mbaa ñu sànni la korte. May leen suñ jàmm. Pël bu Sonko waxal ci guinéen yi ba mu neex la. Yenn patriote yi moom daf ci am ñoo xam ne buzz la ñuy wër te xamuñ fi ñu koy jëlee. Bëgg buzz nag bu mu tax nga yàq xeexu jàmbur. Am na ñoo xam ne boo waxee ñuy tëb di wax biñ duggee ci xeex bi, man ak ñoom dañu mel ne activiste yu mag yi. Yéen may leen ñu cere ji saf na xorom, da ngeen jël seen tànk bi di ko fa laaloo. May leen ñu suñu jàmm. Xale bi li muy xeex xam na ko te da koy xeex. Guinéen yi ma ne la dëkk boo dem dangay am carte de séjour, danga fay régler, di doxal norme yi, di fay. Dëkk boo xam ne ci mbedd yi ngeen di toog di fa saw ak di fa puub, dëkk ci benn néeg, bëgg fa jur 15 doom. Léegi Sénégal yi ñun naka la ñu war a def suñu dëkk? Te ñoom ñëpp bëgguñu dëkk benn dëkk lu dul Dakar. Ñoom ñëpp boo leen seetaanee Guinéen yi, xam nga biir ville soo ko seetloo, ville sénégalais yi dul bàyyi seen xel yi ngeen di ratatati ndax yaa ngi ci dëkk tubaab yi. Ville ku ko nangu seen loxo du libanais yi. Ville yéen dama leen laaj, sénégalais yi fa dëkk léegi dañu bari, du libanais yi ñoo nangu biir ville? Boo leen seetaanee Libyen, guinéen yi dinañ leen génne biir Dakar ak mystiquement, ngeen ne kenn du ci wax. Pour lan? Man na xoolal maaraw sax ndepp jë tafati leen ma wax bay périer. I don't give a damn it fucking maa ko wax. Yéen moom moo leen nit ñi. Yow Mouhamed moom, yow ci yow laay ñëwaat ba tey. Nga ne Pape Alé Niang, Pape Alé Niang liñ ko jox da koo mérité. Gis nga mérite nit a ko koy jox. Ma waxati Ma ne la kañaan sankul muur, Yàllay maye. Gis nga nit su ko Yàlla mayee dara, nangul ko ko. Ngeen bàyyi bon. Afrique du développé ndax soxoru nit ku ñuul. Tubaab yi ñoo yooyu tuddee ñu golo, ndax jikko golo rek la ñu yor. Man mi sax ca laa bokk. Jikko golo rek la ñu yor. Jikko golo weesuwul nit ki def la waxu la, xamul fi ñu ko bootee, nga yóbbu ko ci sëriñ yàq ko. Wala xamuloo nit ki, mosoo ko gis, te ñu tax ko TikTok rek nga génn di ko saaga te mosoo ko xam. Golo moo koy def. Bu tiim toomul banaana lekk ba suudi caxat caxatee. Seen jikko yu bon yi bàyyi leen ko. Danga ciy gis jeeg bu yor làmmiñam tar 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 tar. Am na koo xam ne tey boo ko newoon Mami Salaam exact jëmmam nan la mel du ko xam. Am na ko toog naan Mami Salaam maa ko gis weenam yo ngand yi, sama ween yi ngand yaa ngi nii de, nii la day pataa xaw ma la nag la. Loolu bis bu ne ma taal caméra nit ñi di ma gis. Yéen may yéen bàyyi leen ni ngeen nekkee, bàyyi leen yàq der. Nañ seet naka la Afrique di développé. Ñun nag xam nga lu ñu war a seet, naka la ñuy def ba bokk ci réew tubaab yi, am passeport yoo xam ne dëkk bu ñu soxla dem dañ fay dem. Maa ngi gis tey ñu jàpp ay xale dóor leen ba ñu bëgg a dee naan ay dëmm lañu. Xale yu tuuti yooyu mën nañ lekk kenn, xanaa ñi leen doon dóor ñooy dëmm yu mag yi. Yéen Sénégal ndax nit ñi ñi ngi xalaat, xanaa mag yi leen doon dóor ñooy dëmm yi, parce que xale yu tuuti yooyu kan lañ mën a lekk? Seen fit daf leen may sax ñuy lekk ay nit. Ñun kañ la ñuy nekk nit? Suñu yëfu rabu àll yi ñuy def kañ lañ koy baali? Kañ la ñuy nite? Nañ seetaat suñu bopp waay. Lii ñaaw na, nañ seetaat suñu bopp ñun sénégalais yi, def suñu bopp ay nit te di xalaat.
Naby
Lii ñaaw na, ku ko waxul danga ko ragal.